Ok gars yi, maa ngi leen di béggawaat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne seen xarit la, seen mbokk, seen doomu nday xëri satu Kocc Barma bi. Gars yi, ok, mën na bañ a yàgg. Ah, juste tey xam ngeen ni Sénégal dina daje ki nga xamante ne moo di Bénin ci fair play. Résumé rek li nga xamante ne moo nar a xew tey ci match bi ci fair play, maanaam pour xamal leen ni gars yi wax ci football nee leen ñu noppi. Voilà, maanaam gars yi nga xam ni ñooy wax ci football, dimbali leen ma ngir Yàlla ak yeneen bi, ngeen waxal ma leen ñu noppi, parce que xëri satu Kocc Barma bi yegg si na. Nee naa leen mën naa kànja, mën naa maafe, ku corriger yaa xam, te boo insister la cay jële du la neex ci fair play. Pour résumer rek, classement bi gis naa ko 4-5-1 la. Loolu baax la, mooy classement bi nga xamante ni sax vraiment bi ma xoolee affaire yi moo war a gagner match bi ci fair play. Kon juste rek lii tax ñu gagner match bi ci laa nekk nii di leen ko baaxee balaa 19 heures, ndax damaa yéex a génn nag, excuse me, maa ngi jéggalu. Ba tax na liy tax ñu gagner match tey bi mooy yéen ñi nga xam ne ay waxkat ngeen, maanaam maaman yi nga xam ne da ngeen a man seen këfin yi ngeen lëfin ko. Man xëri satub Kocc Barma bi jaaree naa fa juutu leen juróom-ñaari kus, maanaam juróom-ñaari tuur ñu ñuul kukk pour ngeen noppi. Leer na, benn la ci yi nga xamante ne buñ ko defee Yàlla suñu borom may ñu ndam. Benn laat ci yi nga xamante ne buñ ko defee coupe bi ñëw Sénégal. Ñaareelu pàcc bi mooy supporters yi nga xamante ne ñoo nekk foofee ci diwaanu Maroc, plus précisément Abano Stress, wutal loo dëpp sa bopp bi, ndax tey match bi gis naa ci deux bi, mais à condition que nga wut loo muur sa bopp bi, maanaam wutal mbaxane sax nga sol ko, loolu baax na, sarax la. Barke yow mal xiyam. Beneen bi ci topp, damay talax-laxi dajji dajji yéen sénégalais yi nga xam ne yéen a nekk foofee ca diwaanu Maroc, maanaam ngeen réglé, xam ni Maroc bu seenum réew, da ngeen a fekki ay jàmbur, maanaam seeni naw la ngeen fekk, réglé leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, bu ko defee kon damay ñëw rek résumé ci li nga xam ne tey jii moom la Baye Pape Thiaw teg muy classement bu mucc ay waxante ne daanaka man match bi ma ko xoolee mooy gagné match bi. Ah, mooy un, astafurlaa, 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 mooy 4-5-1. Damaa xaw a ëppal nag, yàlla daa xaw a ëppal. Kon tey classement bu yàgg bi 4-5-1, gis naa attaquant yi baax na. Ba tax na jëmm ji nga xam ne mooy Sadio Mané, Yàlla def na démb ci guddi bi ma fanaanoo li si xaar, gis naa ci tànkam ñaari bii. Damaa xamul nag match bii la koy dugal wala match bële. Barke yow mal xiyam. Moom Iliman Ndiaye, gis naa ci moom it ay bii. Moom li ma gis ci moom, maanaam daal bii yi ma gis ci Iliman Ndiaye, yaakaar naa du pour ren daal. Waaw, yaakaar naa du pour ren, wala ma xam ni kon matchu Sénégal ak benn bii dina mel ne ba Chine taseeg Inde. Barke yow mal xiyam, 45-0 wala 42-0 dina am, parce que Iliman Ndiaye tànk bi li ma ci gis ci bii daa bari. Moo tax ma ne xanaa du pour match tey bii. Bii nar naa bari tey. Premier mi-temps, li may conseiller joueur Sénégal yi mooy ñun dañoo am baaxu maam. Kon bu ngeen ne yunn foofee ngeen di defee présentation devant l'arbitre, mbaara bukki leen, mbaara bukki, waaw, day baax, parce que tey bëgguma gaynde gi jooy. Le lion ne doit pas pleurer aujourd'hui. Lii tax ñu gañ a match bi dong laa leen di wax. Barke yow mal xiyam, lii tax ñu gañ a match bi tey laa leen di wax. Pape Thiaw, fi nga ko teg foofu la baax na. Remplaçant yi mën ngaa bàyyi ba 80 et quelques minutes nga commencé remplaçant yi, parce que classement bi ma gis non bu démarré première heure, yaakaar naa gis naa ñaari bii daal. Damaa xamul nag ku koy dugal ci ñaari équipe yi, waaye gis naa ñaari bii. Gis naa ñaari bii yoo xamante ne classement bi nga teg bu continuer, boo ko maintenir, mën nañoo am ndam ci fair play. Ndam leet lii tax mu ñëw, dama leen koy baaxee, mooy joueurs yi nga xamante ne ñoo nekk foofee ca diwaanu Maroc war a fubal tey jii jàmmaarloog ak Bénin. Maanaam ndam li tax mu dikk tey, seen regroupement bu ngeen koy def, maanaam bu kenn laal lu niin. Ah, dama koy tere, day yàq sans match. Maanaam lu niin moom bu ko kenn laal, ceeba ki jënam sawa, wala ceeba ki jënam sawa, bu kenn laal lu niin, day yàq sans match. Désolé, bu kenn laal lu niin. Gâteau bii lu ngeen ci mëq doyul. Gâteau, maanaam gâteau bii lu ngeen ci mëq doyul. Voilà, crème glace yi, voilà, waa yooyu.
Bu ngeen paree nag, bala ngeen a dugg ci terrain bi, tàngal leen tuuti ndox ngeen naan ko, maanaam ndox mu xaw a tàng tuuti, parce que Maroc dafa sedd. Il peut vous, xaw ma nu koy waxee, leer na, xam naa xam ngeen li ma bëgg a wax, maanaam organe na ko defaraat. Bu ngeen paree foofu, daanaka daal liy des mooy dóor. Bene nag moom mbaqus la, day leer. Bene gii ma gis mbaqus la, du mbur mburaake la. Ma ni lii du mbur mburaake la, parce que yow mal xiyaam, lii du mbur mburaake la. Premier mi-temps 45-0, score exact laay joxe, man bokkuma gars yi waxantu. Premier mi-temps 45-0, leer na ndax leer na, dégg na ma. Kon gars yi, match bii buñ ko coroxo coroxo, nañu jël suñu temps, parce que classement bi baax na. 4-5-1, ku ko jàngul ci histoire maga la ko nettali. Pape Thiaw it yi bu jàllee, bëgg naa nga may ma classement bu yàgg ba 4-4-2, xanaa amatul. Pourtant match bu ne gagné na ko, coupe bu ne indi na ko ci réew mi. Astafurlah, bii bu ne El Hadj Diouf dugal na ko ci. Comprendre nga? Kon yëf yaa ngi noonu. Lii mooy gagné match bi nga xam ne tey moom la ñu am entre Sénégal et Bénin. Maaman yi nga xam ne ñoo yor seenu làmmiñ di wax, tëj seen këf, maanaam tëj seen gémmiñ, aba no stress, wut lum dëpp ci bopp bi ba 90 minutes yi jeex, yàggul, ñoo la ko ñaan. Ñetteel bi mooy joueur yi bu ñu lekk lu niin. Waaw, Sadio Mané ni mel ci bëggëj ku caa kortonante naa rek cooro bay Sadio Mané kortonante bëggëj bii bàyyi ko. Waaw, dégg naa nag saa yoo amee match boo laalul ñànk tan ak bëggëj doo am jàmm. Ren dimbali ñu ci tey, bu laal bëggëj, yow ñamal tuuti gâteau. Waaw, boo paree dugg ci terrain bi, dajji dajji kaasub zirik nga cay teg rek. Voilà, 90 minutes yàggul, ñu gañ a match bi, yëf yi féete boor. Mi ngi noonu gars yi, match bi tey score exact lay joxe. Gis naa ci ñaari bii de, match bi gis naa ci ñaari bii, damaa xamul nag ban équipe ba koy dugal. Ah, day leer yeeg. Gis naa ci ñaari bii, damaa xamul nag ban équipe ba koy dugal. La chance élevée, bu match bi jeexee dinañ ko waxtaanee, incha Allahu rabbi. Ñaari bii, ah, gis naa ko de. Ah kay, Iliman Ndiaye moom tànk bi li ma ci gis ci bii du pour match bi. Non, du pour match bi, kan da daan basket, tànk bi bari nay bii. La chance élevée léegi na fës. Fii ma leen teg, tegu leen fa. Bu ngeen ko defee jàmm ngeen am ci fair play. La chance élevée.
Am na ñoo xam ne jafe-jafe néew kàttan mi ngi ci ñoom, te li ko waral mooy sunguf yi nga xam ne ñi yenn si ñaankat yi ñu ngi koy joxe, muy am ay garabi tubaab, moo tax mu yokk néew kàttan. Ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna di gis ne sa bopp bi day, boo noppee sa bopp bi day metti, sa nopp yi di riir, xamal ne garabi tubaab ngay jëfandikoo. Moo tax bi ñuy bindee kaamil jox sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ñu ko. Fas gi nag, li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag, la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.